الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dañu dellu siwaat ak yéen ci njàngum téere bi ñuy wax fiqhu sunna. Nu nekkoon ci bunt bi ñu jagleel liy waral sangu. Tàmbali woon nañ ko ba wax li ci njëkk. Tey noo ngi tàmbalee ci la ca topp, mu ñaareelu yi waral sangu. Boroom téere bi daf ne iltiqaa'ul xitaanayni ay taxyib alxashafati fi lfarji wa in lam yaxsul inzaalun li qawlillahi taala wa in kuntum junuban fattaharu. Mu ne ñaar ci yiy waral sangu farata mooy bu fekkee payum góor ak payum jigéen dañoo daje. Lim jublu ci daje bi mooy payum góor dugg ci payum jigéen donte ndox génnul, donte man yu génnul. Payum góor dugg ci payum jigéen donte man yu génnul. Loolu mi ngi ko teg ci fi suñu Boroom subhaanahu wa taala di waxe ne wa in kuntum junuban fattaharu, bu leen janaaba dabee na ngeen laabal seen bopp, na ngeen sangu. Al imaamu Shafii nee na baatu janaaba, maanaam wa in kuntum junuban lay firi. Mu ne buñ ko waxee rek liñ ci jublu mooy bu ngeen jaxasoo, maanaam bu góor ak jigéen sëyee donte mën yu génnul ci góor gi. Nee na ci arab buñ ne fulaanun ajnaba an fulaanatin, liñ ci jublu ci baatub janaaba boobu mooy sëy na ak moom, tëdd na ak moom. Nee na it moom al imaamu Shafii ba tey kenn wuutewul ci ne li nga xam ne moom lañ war a teg ci ay daan koo xam ne kii dafa njaaloo, nee na mi ngi am ci moom bu fekkee tëdd na ak jigéen donte man yu génnewul ci moom. Maanaam nit ki ñu ngi koy tudde aji njaaloo bu fekkee tëdd na ak jigéen donte tëdd ba génn man yu toftaluwu ca. Nee na loolu itam bokk na ci li koy dëgëral, maanaam li dëgëral ne bu góor tëdd ak jigéen war naa sangu donte man yu génnu ca, bokk na ci li koy dëgëral benn xadis boo xam ne bii Abu Hurayra radiyallahu taala anhu moo ko solo. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu góor gi toogee ci kaw ndaw si, maanaam bu toogee ci diggante ci ndiggul ndaw si, diggante tànk yi ak loxo yi, yëngal ko, nee na bu boobaa war naa sangu. Loolu nag liñ ci jublu mooy bu fekkee góor gi dafa toog ci kaw ndaw si, maanaam toog ci ndigg li, yëngal ko, maanaam loolu waxi teggin la, waaye liñ ci jublu mooy mu dugal zakaraam ci pëyum ndaw si, yëngal ko, maanaam yëngal ndaw si. Loolu liñ ci jublu mooy mu ànd ak moom, mu ànd ak moom, mu tëdd ak moom. Nee na bu loolu amee rek war naa sangu, moo xam man yu génn ci moom wala génnul ci moom. Loolu xadis la boo xam ne bii imaam Ahmad solo na ko, Muslim solo na ko. Ku ñu wax Saïd ibnul Musayyib, te moom ku ñu xam la ci taabi'oon yi, boroom xam-xam bu mag la, nee na Abu Musa al Ashari di kenn ci àndandoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dem ci Aïcha radiyallahu taala anha ne ko man daal dama laa bëggoon a laaj loo xam ne dama ci xaw a am kersa. Nee na Aïcha ne ko laajal rek, man sa yaay la, man sa yaay la, maag sa yaay yem, lépp loo xam ne mën nga koo laaj sa yaay, wax laaj ma ko. Nee na Abu Musa laaj ko ne ko waaw, bu fekkee góor dafa tëdd ak jigéen waaye daanuwul, maanaam ndox génnul ci moom, maanaam génnul ci moom. Nee na Aïcha ne ko moom daal ñaari pëy yi, maanaam sàkkara si ak pëyum jigéen ji, buñ dajee rek, maanaam buñ laalantee rek, nee na sangu war na. Sàkkara si ak pëy mi buñ dajee ñoom ñaar, nee na sangu war na doonte ndox génn. Waaye nag il faut daal ñu daje, il faut ñu daje. Waaye bu fekkoon ne dañoo laalante wala ñu cosante rek, mel ni ku yàkkamti cos, nee na boobaa kenn ci ñoom ñaar du war a sangu. Waaye nag buñ dajee daje bu wér, nga xam ne geen bi laal na lëf li bu baax, nee na boobaa nee na boobaa sangu day war. Waaye nag bu fekkee daf koo cof, daf koo cos, mel ni ku yàkkamti wala yu dem noonu, wala mu am ku ko bett, mu ne boobaa sangu dafa war. Ñetteelu yiy waral sangu mooy mbërëg ak deret ak meret. Meret mooy deret ji nga xam ne mooy génn ci jigéen bu fekkee dafa am doom. Mbërëg nag mooy li nga xam ne baax mooy baax nga xam ne jigéen da koy gis weer wu nekk. Loolu li ko waral mooy borom bi subhanahu wa taala moo wax ne wala taqribuhunna hatta yathurna fa ida tataharna fa atuhunna min haythu amarakum Allah. Bu leen leen jege feeg laabuñu, buñ laabee nag na ngeen ànd ak ñoom ni leen ko Yàlla digale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toftal ci ne ci benn xadis boo xam ne ku ñuy wax Fatima bint Abi Xubaysh radiyallahu taala anha moo ko solo. Nee na yonent bi daf ko wax ne ko moom Fatima: da'i salaata qadra al ayaami allati kunti taxiidina fiha igtasili wa salli. Maanaam na nga bàyyi julli ci fan yi nga xam ne da ngay gis sa baax, bu wëyee nag nga sangu tàmbaliwaat di julli. Xadis la boo xam ne bi Buxaari génne na ko ak Muslim. Te loolu même bu fekkee sax mbërëg ko tax a jóg, waaye saxaaba yi ñoom dañoo jàppoon ne mbërëg ak meret ñoo yem. Waaw, mbërëg ak meret ñoo yem. Bu fekkoon ne nit ki dafa jigéen ji dafa am doom te gisut deret, deret amut, am na ñu ne war naa sangu bu deret ji sànko, maanaam bu deret ji fàddoo gisatu ko. Am ñu ne warut a sangu, ndax foofu moom gisuñ ci benn texte bu wér, waaw, bu wér. Léegi xam ngeen ne bu njëkk jigéen rek bu masaa am doom day toog ay 40 fan yoo xam ne deret day génn ci moom. Léegi nag pajiinu jamono tax na nit ki bu amee doom mën nañu dindi deret ji nga xam ne mooy ànd ak doom bi ba mu jeex takk. Bu ko defee ci suba sa mën naa sangu di julli. Ñeenteel bi mooy ñeenteelu yiy waral nit sangu mooy, wala ñu sang nit ki sax, mooy bu nit ki dafa dee. Bu fekkee nit ki dafa dee, warees na koo sangu, warees na koo sangu ci anam yoo xam ne danañ ko wax buñ ci àggee. Maanaam dee dana waral ñu sang nit, dee dana waral ñu sang nit, waaye nañ koy sangee ak la ca tegu, loolu moom danañ ko wax buñ ci ba ca kanam insha Allah taala. Juróomeel bi mooy ki nga xam ne dafa nekkoon yéefar ba mu yàgg mu tuub. Waaw, bu tuubee war naa sangu, bu tuubee war naa sangu. Loolu ñii tuubal nit ñi war nañ cee bàyyi xel, ndax léegi jamono ji ñii tuub dafa bari. Kon balaa nit ki sax di tuub dafa war a sangu, dafa war a sangu. Loolu fi ñu ko teg mooy xadis bu Abu Hurayra radiallahu taala anhu, Di wax ne ku ñu wax Sumaamatal Xanafi dañ koo jàppoon, maanaam dañ koo jàppoon ci xare. Yonent bi bi ñu ko jàppee andi ko Madina, yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa bu xëyee jaar fi moom ne ko waaw lu xew, yaa Sumaama lu xew? Mu ne ko ah man daal moom boo ma reyee rey as gor, boo ma jéggalee jéggal koo xam ne ki du ko fàtte, maanaam jéggal ko am kóllëre, boo bëggee alal itam mu jox la alal. Maanaam kooku kilifa la woon te fam dëkk. Biñ ko jàppee, xam nga nit moom maanaam kilifa moom da koy niru. Biñ ko jàppee taxul mu tiit. Bi yonent bi ñëwee di ko seet si, da ko wax rek ne ko daal ala kulli haal man boo ma reyee itam rey na kilifa rek, waaw boo ma jéggalee jéggal koo xam ne ki du ko fàtte, maanaam jéggal ko xam njekk. Boo bëggee alal, bu fekkee da ngaa bëgg ñu jot ma, maanaam jéggal alal itam moom sama mbooloo mën nañ laa jox ci alal loo soxla. Ci jamono ji ko yonent, jamono ji muy jokkalante ak yonent bi kàddu yooyu, fekk na li gënoon a siiw ci saxaaba yi radiyallahu taala anhum mooy ñoom bu ñu sañoon ñu mel noonu dañ leen di jot, maanaam dañuy jël ci ñoom loo xam ne lii daal alal la ju ñuy mën a jëriñoo feneen. Ba dañ ko doon wax sax seen diggante ñoom saxaaba yi naan waa kii moom bu ñu ko reyee lu mu nuy jëriñ, lu mu nuy jëriñ. Maanaam bi ñu koy wax nag ba yonent bi dégg ko, mu jaar fa nag ne ko daal gaaral ko lislaam. Waaw, Sumaama daal di tuub, yonent bi yewi ko ma noppi nag daal di koy sant mu dem ci benn tool, toolu Abu Talha, mu dem foofu pour làqu fa sangu fa. Mu dem def ko sangu, julli ñaar rakka. Bi mu jullee ñaar rakka, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ah kon nag léegi seen mbokk moom léegi jullit la comme yéen, te itam ak tuubam sell na, maanaam ak tuubam mat na. Loolu la yonent bi wax. Kon liñ ci jàpp rek mooy ne nit ki bu bëggee dugg ci lislaam day sangu, ndax loolu nga xam ne noonu nga xam ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëflante woon ak Sumaama al-Xanafi. Loolu dafay tegtale ne kon kuy dugg ci lislaam noonu nga war a def. Kon foofu la njàngum tey mi yam, incha allah di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mooy dégg lu rafet ak jëfe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.